Ñoom sa régime bi fi nekk am nañu rôle bu ñu ci war a jouer.
Très important. Alors Kébé, nu waxtaanee conférence de presse bi nga xam ni docteur Cheikh Dieng def na ko naka démb, ginnaaw bu ñu tekkee ndombal tànkam fële ca ONAS. Moom nag jot na daal di dikk jël lépp teg ko ci ki nga xam ne nag moom moo di ndoddu docteur Cheikh Tidiane Dièye. Mu nuy xamal ne rek dafa bëggoon joxe li nga xam ne nag moom moo di ab marché par entente directe. Mu bëggoon ko jagleel ñaari entreprise yi nga xam ne daanaka lépp luy wàllub chantier ci biir ONAS, ñaar ñooñu ñoo ko daal di jël. Moom sax si ay kàddu mu ngi ñuy xamal ni jub jubal jubbanti bi moom daanaka kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye moom bokk si. Waaye aussi si ay kàddu mu ngi ñuy xamal ni mbir mi bu mu daal di éclaté, dañoo daal di fay ab journaliste pour rek mu daal di génn yàq li nga xam ne nag moom moo di deram. Si wàllum oto boobu aussi dikk na si génnee si li nga xam ne nag moo di ay preuve am. Waaye aussi contrat bi nga xam ni moom la doon junju, yëkkati na li nga xam ne nag moom jàpp ni loolee mooy firndeel li nga xam ne nag moom moo di yëf yi, daal di koy leeral bu baax a baax. Ñaari entreprise yi nga xam ne ñoo ŋànk yooyu les marchés di Delta ak li nga xam ne nag moo di Vicat. Nan nga mën jàngatee sortie bi nga xam ni docteur Cheikh Dieng jiiti woon li nga xam ne nag moo di ONAS def na ko ginnaaw bu ñu tekkee ndombal tànkam?
Waaw, démb de moom def na sortie boo xam ni man bi ma yëgee ni texte liminaire bi 19 pages la, dama ne déw moom journaliste bu fa posé question dañoo war a gàddu yat rek.
Li mu wax a bëri.
Bàcc bàcc la ba ngay bëgg a dégg génn foofu yooyu. Mais xam nga, et c'est normal. Ah, moo tax jamono jii, pour dire vrai, génn na, wax na, brandir na ay preuves. En tout cas am na loo xam ne teg na ko ci loxo sénégalais yi. Léegi nag ça reste ki nga xam ne mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye, moom itam mu génn indi ay leeral. Mais leeral itam du ci yem, mais na teg dara itam ci li nga xam ni moom mooy loxo sénégalais yi. Parce que ñoom ñaar kenn ku ci nekk dañ la dénk. Ki dañ ko dénk mu nekk DG ONAS, ki nekk ministre de l'hydraulique, nekk itam kilifaam. Ñu am ci anam yoo xamante ni si nii ci lañ ko limogé. Def na passation de service. Coow yi bari woon na parce que gis nañu un journaliste boo xam ne génn na wax ci coowal oto boobu nga xam ni ñi ngi ci tudd plus de 80 millions. Ak na mu ci demee, moom itam génn na indi ci ay leeral parce que surfacturation yi nga xam ni moom la ñu ko doon reproché. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Cheikh Dieng.
Cheikh Dieng.
Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Dieng.
Ñaari Cheikh la.
Voilà.
Moo tax ñu duppee ko la bataille des Cheikh.
La bataille des Cheikh. En tout cas indi na ci ay leeral, indi ci explication, même su fekkente ni sénégalais bu ci nekk ak ni ngay dégg yëf yi, mais bala ma ci doon gën a mën a xuus, en tout cas pour di ci wax, il faut que ki nga xam ne mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye, moom itam mu génn def sa conférence de presse, indi ay leeral ci côté boobu noonu, comme ni nga xam ne noonu la ko docteur Cheikh Dieng defee. Pour man loolu dina nekk lu am solo pour ñu équilibrer. Mais fi mu ne nii jàpp naa ni boo ci xuusee nii rek, am noo ci demee, mën na nekk loo xamante ni si nii du méngoo ak li nga xam ne xëy na foofu lañu la doon xaare. Moo tax ma jàpp ni en tout cas wax na, Sénégalais dégg nañu. Dégg nañu aussi li nga xam ni moom la wax ne ay leeral. Cheikh Tidiane Dièye daal, en tout cas ñi ngi koy xaarandi.
Vraiment, mais ci wax ji dafa mel ni mu ngi chargé encore une fois li nga xam ne nag moo di presse bi, ndax wax na ni carrément dafa am journaliste bu nu fay pour mu génn gàkkal li nga xam ne nag moom moo di ab deram. Gis nañu aussi mbir moom bu mu amee, am na journaliste bu Sénégal yëpp xam génn def li nga xam ne nag moo di live, mu aussi di génnee li nga xam ne nag moo di ay kayit naan oto bi nii la mel, dañ ko muté ci li nga xam ne nag moo di ci turam. Alors point boobu aussi nan nga ko mën jàngatee?
Waaw, xam nga li tax, xam nga man nekk journaliste du tax may jël défense loo xamante ni si ni maîtriser wu ma ko wala wóoru ma ni exactement moom.
Noonu la.
Nee na dañu ko chargé. Journaliste la ñu fay pour mu wax loo xam ni du dëgg ci moom, mais na porter plainte.
Vraiment moo gënoon yomb.
Ah oui, bu porter plainte ñu dem ci yoon, après dinañu xam exactement est-ce que li ko journaliste bi waxal noonu la demee wala journaliste bi dafa doon wax loo xam ni moom amu ci genn firnde. Pour man loolu, bu fekkee ni am na preuve, am na firnde ci li nga xam ni moom la ñu koy waxal que ni du amul, na yóbbu yëf yi ci yoon. Te jàpp naa que ni un journaliste itam, ak fi réew mi toll nii, ngay accepter ñu lay fay, ngay dem di wax ci kenn mu wóor la ni bis bu la porter plainte te amoo benn firnde, di nga waye di. Jàpp naa que ni loolu itam, bon, lu ñu xoolal la. Mais pour dire vrai rek mooy li ma la wax fi mu ne nii. Man xam naa ni des fois yaa ngi may pousse pour que mu dugg, mais su ma duggee dinaa glisser ci terrain boo xamante ni si nii du nekk sama rôle. Te jàpp naa que ni fi mu ne nii nañu déglu nañ ko nag. Déglu nañ ko, mais nañu xaar version ki nga xam ne moom mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye. Parce que Cheikh Tidiane Dièye itam tey fa mu nekk, ñoom ñaar ñëpp président Diomaye moom moo leen tabbu. Mais jàpp naa que ni ak yi fi jot a xew, bon, xam nga docteur Cheikh Dieng.
Lu tax nga bañ a wax?
Fall, waxal rek, Sénégal yëpp lay déglu.
Non, dinañ wax, walaay dinañ wax.
Bu wax jot rek daan wax. Mais moom aussi si biir kàddoom ba tey mi ngi xamal ni secteur boobu daanaka ay lobby ñoo ko ŋànk. Ba pare mu toftal ci ni carrément système bi deewagul.
Lobby yi moom fépp la woon. Sànq sax ci laa doon bëgg a ñëw ba ci ministère des sports boobu noonu nga xam ne ci la ñu génn sànq. Mais dañu tëj li nga xam ne moo débat. Mais lobby moom, maanaam bari woon na fi rawatina, mais système bi mënul xëy xëy tëb rek dee. Il faut que ñi fi nekk nii di def ndànk par ndànk, di bale ndànk par ndànk, ba keroog nga xam ni dinañu am li ñu bëgg dëgg-dëgg ci li nga xam ni moom moo di système bi, pour dire vrai. Mais man gis nga propos ak kàddu yi nga xam ni tey docteur Cheikh Tidiane Dièye woon, en tout cas explication bari na lool lool lool. Xam naa ni bëgg nga ma ñamal la ci tuuti, mais explication yi bari na lool lool, dafa détaillé de trop trop. Te nag am na loo xam ni dañ ñu ko daan jàngal. Ñaari xale buñ jotee, seetlu ko ci gën a bëri wax rek.
Ah, kenn ki génn na wax, ñu si bëri jàpp ni li mu wax
yéen bi may sànq sama entame propos dafa am lu ma junj, ma ni en tout cas texte préliminaire am bi 19 pages la. Est-ce que vous imaginez 19 pages? Texte liminaire kese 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 kese, 19 pages. Loolu ça dit quelque chose, mais nag n'empêche du ma ci mën a gën a xuus fii ak dégguma version ki nga xam ni moom mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye.
Exactement. Alors Momo, yow aussi nan nga jàngatee sortie bi nga xam ni docteur Cheikh Dieng def na ko ginnaaw bu ñu tekkee ndombal tànkam ci wàllu ONAS? Moom nag lépp luy tuuma jël na ko yan ko ki nga xam ne nag moom mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye.
Bon, dama jàpp ne dafay nekk responsabilité wu le ministre Cheikh Tidiane Dièye, moom it mu indi ay leeral, parce que man depuis mbir mi door ak léegi, bëri na yuñ dégg quoi, venant de certains yuy def ay révélations comme quoi que lii moo waral ñu jëlee ko fa, lee moo waral ñu jëlee ko fa. Mais man damay bëgg rek à chaque fois mbir di am ñu sukkandiku ci ay voies yu autorisées pour wax ci mbir moomu, parce que tey Cheikh Dieng, c'est quelqu'un boo xam ne moom moo yore woon mbir mi, donc moom bu waxee kàddoom am na loo xam ne mën nañ cee sukkandiku. De même le ministre Cheikh Tidiane Dièye, au-delà de setal gi Cheikh Dieng di setal deram, dafa am lu mu ko tuumaal. Et je pense que loolu itam dafay baax ci logique gu jub jubal jubanti, mu indi si ay leeral ba lépp leer ci bëtu sénégalais yi. Léegi moom mi ngi wax ne déjà coowal oto ba, coowal facture, surfacturation ba, oto bi moom wax na ne am na, mais indi na explication par rapport ak loolu. Lu jëm ci surfacturation, lu jëm ci nu mu tuddati, mbiru canalisation yi ñuy fàttar ni noonu.
Curage yi.
Curage yi. Moom.
Cité des eaux fii.
Oui, cité des eaux captage. Waaw, moom d'accord na ni maanaam pas surfacturation, mais xaalis bi am na fu mu jóge ci, je pense boori 75 millions à peu près, dem ci 300 millions wala lu ko jege. Donc foofu yokkute am na fa, mais moom li mu justifié yokkute bi mooy jàpp na ne somme boobu nga xam ne moom lañ daan génne pour def curage yi, jàpp na ne mënut a def dara. Par contre dafa am ñoo xamante ne nii, par exemple lu mel ni entreprise bu mel ni Delta, moom mi ngi koy expliquer ci biir. Mais Delta boobu mënuma comprendre man maa am entreprise boo xamante ne yow oto ya nga xam ne tey da ngay dem jëli ji kee ba pare dem luye ji oto pour mu mën def curage yi. Kii moom entreprise boo xam dafa am ay oto, maanaam boo jaaree ci moom, gëm naa ne ci moom ci lay gën a yomb.
Ci lay gën a yomb.
Nga dem indi ñeneen. Mi ngi tudd entreprise yoo xamante ne nii ñun jox marché yi. Daanaka seen doole wala seen savoir faire ci mbir mi, wala du bokk ñu ràññee ci liggéey bi. Maanaam dañuy parfois am na ñu ko mën a jàppee lobby. Mais nag suñuy joxe benn mbir, dañuy xool koo xamante ne leer na ne kii am na moyens yi pour def liggéey bi, ñu jox ko ko. Dina am ñoo xam ne ci concurrence bi ñoom la ñu gën a ràññee. Léegi soo bàyyee ñi ñu gën a ràññee, nga dem jëli koo xamante ne nii, mais soo ko joxee moom ci boppam dafay am, c'est-à-dire il faut que nga dem di louer ji ay oto pour jox ko ko pour moom mu mën a def liggéey. Pour man foofu problème dafay posé wu. Donc ñun mënuñu xuus peut-être ci yenn mbir yi. Mais le ministre Cheikh Tidiane Dièye, on espère que moom aussi dina génn def ay leeral par rapport ak loolu, ne serait-ce que pour dalal xelu sénégalais yi, parce que xam nga dafa am benn confiance bu dox ci diggante sénégalais yi ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk suñu ay gouvernement. Et ñoom ils ont pas intérêt à ce que rupture di am si loolu. Je dis pas que situation bi dafay indi rupture, mais lu mel nii bu amee amaat day dina xaw a compliqué. Donc am na sénégalais boo xam ne il peut se dire: mais docteur Cheikh Dieng kat nekkul si dëgg moo tax ñu jëlee ko fi. Mais am na koo xamante ne nii mën na jàpp ne mais li docteur Cheikh Dieng di wax jëmale ci Cheikh Tidiane Dièye dëgg la, te pour kooku il faut que mbir yi leer ci kanamam. Donc gëm naa ne et puis Quand il dit que moom laataa muy indi explication fekk na ni dàq nañ ko.
Dàq nañ ko.
Man je me dis que wax dëgg Yàlla, est-ce que mënuñu ko déglu ba noppi?
Ba pare sax mu ngi ñuy xamal ni réponse yi nga xam ne jagleel na ko kii di le ministre tutelle, àggul ci ki nga xam ne premier ministre ak président Diomaye si mbir mi foofu la yem.
Waaw, donc pour man loolu aussi mérité na en tout cas ñu def si taxaw seetlu bu baax a baax. Ñun am na loo xam ne mënuñu koo xam. Xëy na da ngay toog rek, boo xoolee Cheikh Tidiane Dièye, xam ne Cheikh Tidiane Dièye moo la gën a neex. Nga ne moo ne ci dëgg. Wala man ma def sama ay xalaat bu personnel, même si am na loo xam ne ma egguma ci, mais dama gëm ne am na loo xam ne ñoom ñoo ko mën a leeral. Le ministre Cheikh Tidiane Dièye indi ay leeral par rapport ak accusation yi ak yu bëri, même si c'est regrettable, ah. Mënoon nañ ko fa jëlee te coow du bëri. Ndax nag bu ñu sukkandikoo ci ay faits rek, le ministre Cheikh Tidiane Dièye, ba muy bind dafa bind une lettre confidentielle. Mais moom ba muy tontu ci la mbir mi egg ci place publique bi. Donc pour man nañ ko leeral en tout cas, parce que dafa am solo ci rapport de confiance boobu di dox ci diggante dirigeants yi ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy Sénégalais yi. C'est important à chaque fois ñuy xam lu xew.
Même aussi marché gré à gré bi nga xam ni moom jàpp na ni loolu bokk na si lu tax nu jëlee ko fële ca bopp ONAS. Moom mu nga xamal ni carrément entente directe dafa am entre ki nga xam nag moo di ministre Cheikh Tidiane Dièye ak ñaari entreprise yi nga xam ni yaa ngi koy junj léegi, muy Delta ak li nga xam ne nag moo di Vicat. Alors tey jii lu doon bañ ci nguurub Macky Sall, maanaam marché yaa ma neex, mënuñu ko nangu si li nga xam nag moo di le régime en place.
Xam nga loolu mënoo ci xam nga li tax ma ni la benn version bi rek doyul, mooy moom rek moom moo wax.
Moom moo wax.
C'est ça le problème quoi.
Am beneen version pour
Léegi lan mooy firndeel ni, lan moo ñu firndeel ni marché gré à gré boobu mu wax, ça existe? C'est ça le problème.
Voilà, moom si ay kàddoom rek dana mën sukkandiku.
Moo tax nag ministre bi war a génn tontu waaye.
Alors mi ngi noonu, du ñàkk rek dinañ si dikkaat bu baax a baax bu fekkee kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye dina daal di génn rek pour indi ay leeral ginnaaw accusation yi nga xam ni moom mooy moom.